Tall.
Jërëjëf 313 Mbour.
Mbour, maa lay siyaar bu wér.
Jërëjëf.
Waaw, mais Vito.
Waaw.
Sama waa ji génnoon sànq, partenaire Macky Sall boobu. Dama kontaan si moom. Gis nga nit da ngay wax sa objectif, da ngay wax sa ngëm-ngëm. Mais xam nga nee na Ousmane So du réew mi duñ ko dénk koo xam ne gars yi dañ ko bëgg ak yooyu. Ku nit bëggul, Yàlla du la bëgg. Damay dégg bu baax. Mais heureusement Ousmane Sonko am na bayre. Mais moom jiitam amul bayre. Yaa may dégg, Ousmane Sonko heureusement nit ñi bëgg nañ moom, njiitam kenn bëggu ko. Njiitam ay tekkati di dong ko bëgg. Njiitam ñu bokk système bi ko bëgg. Njiitam ñoo xam ne tey dañuy lekk jàkk jàmbur yi du ko mucc ñoo ko bëgg. Njiitam ñu nanguwut a liggéey ko bëgg. Njiitam ñu tardé ko bëgg. Yaa may dégg. Kon nañ bàyyi xel ne tey doo fekk ay millions de personnes bëgg benn mbir nga dëkk ko déstabiliser. Loolu bokk ci respect. Yaa may dégg bu baax. Xam nga dama am benn baat bu ma la waxoon ne la bindal. Yaa may dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Danaa ci dolli beneen. Danaa ci dolli beneen. Yaa may déglu bu baax.
Maa ngi lay dégg, ñëpp a ngi lay dégg.
Xam nga dama la waxoon ne la Macky Sall ba léegi kër bu liste électorale yi génnee, insha Allahu. Boo soobee Yàlla, boo fa demee da nga fa fekk. Laaj ma lan moo tax ma waxoon loolu.
Lan moo tax nga wax ma loolu?
Xam nga ñun Macky Sall na bàyyi xel ne ay borom xel lay waxal. Dafa ne képp koo xam ne décision de justice dafa daanu sa kaw, dañ koy appliquer. Kan la décision ko justice daanu kawam? Du yow, du man. Maintenant Ousmane Sonko la ñuy wax. Mu taw le monde ne moom pour mu doon candidat day réew mi day dem ba dem ci kaw ndugg ci bëgg dugg ci guuta mu jël responsabilité am. Kon moom pare na pour réew mi dem ci kaw. Ndax Ousmane Sonko buñ ne condamné ni ko kese gaa ñi di xëlës xëlës ci dee, kon bu ko bëgg jàpp kenn waxu ko, réew mi du dem ci kaw kese du ci yem. Mais moom nag xam ne fii du fi doonee candidat. Moom waa jooju nee na Macky Sall mooy war a tànnal Sénégal candidature. Ñoom ñoo ñàkk xam-xam, tardé seen i diplôme làqu, seen i waajur jàppale leen ba ñu jàng ba am xam-xam, jàpp seen i xam-xam làqu ko seen gannaaw. Waaye ñun waa Sénégal, ñun ndawi Sénégal, ñun suñu xam-xam ñu làqu ñu ko ci gannaaw. Parce que ñun kenn duñu tànnal ku ñu wutu fii. Moom ku ñuy wutu Macky Sall, kenn duñu ko tànn, du Macky Sall, du ma Samba, du ma Demba, ñun ñoo koy tànn suñu bopp. Gis nga doomu aadama, Ousmane Sonko, Victor, allo.
Maa ngi lay dégg bu baax, ndaw.
Ousmane Sonko, dama man sama dërëm fu ma fanaan ci peggam lay xëy yendu ba ngoon jot. Ousmane Sonko suñu dërëm def ci dem, suñuy wax, suñuy kaddu, suñu xëy, suñu ngont. Kon di ñëw ba fii mel na Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang Sénégal la tooñ. Karim Wade tooñ Sénégal. Khalifa Sall tooñ Sénégal, ñu négocier pour mu bokk. Mame Mbaye Niang benn Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang moom xam na ne luubal na alalu Sénégal. Ousmane Sonko juub si benn rapport ICF ak ICS, ñu ne ko yow doo bokk candidat ak Père ak Adji Sarr kii nga xam ne tekkiwul dara, moom itam ñu bëgg sukkandiku doo bokk. Kii dafa tooñ Sénégal, ñu ne ko di nga bokk. Kii tooñ Sénégal, ñu ne ko di nga bokk. Kii dafa amee doomu aadama, ñu ne ko doo bokk. Est-ce que Sénégal ñu ngi xalaat li may xalaat? Am na loo xam ne du problème mu Ousmane Sonko, non Ousmane Sonko de, ñun la, ñunu neen la. Par exemple tey nga topp benn doomu aadama di si ñàkk sa alal, di cotiser, di def, mais buñ joxoon Ousmane Sonko respect, mais nañ jox Sénégal yi respect. Vito, gis nga Ousmane Sonko, Sénégal yow mën nañ ko bëgg, mais bi Yàlla ne doo nekk président Sénégal, du ko mos a doon. Na ko àdduna bi yow bañ, bu Yàlla ne mooy doon président Sénégal, boo ko nit ñi wattalu, jinne yi watal ko. Xam nga Yàlla bu libéré ak doomu aadama baatam boobu ba mën koy poñe, comme li Maodo falaa ubbi de min sawayi ilallahi jabi xayra kasrati. Kon Yàlla bu amee ak woyof, am démocratie ba mën a libéré ak doomu aadama boo xam ne moo ko bind, bu ko nekkoon faat ko léegi. Mu libéré ko ak grand boobu mu di ko poñe, fa mu la ko jaarale, da ko jaarale si démocratie. Démocratie moom mooy respect. Respect la Yàlla bëgg nga nekk si la mu tere nga bàyyi ko, fonk sa moromu doomu aadama, bañ a xeeb kenn, bañ a bedd kenn, bañ a toroxal kenn. Dégg nga, mais jamono ji ñu toll nii yii yëpp état ba nga ko dund. Ku wax nga tëj, ku sëqët nga tëj, ku àndut ak yow nga tëj, ku ne nangam nga tëj. Même buñ demee Victor Basra baal ma ak amatul njëriñ Sénégal, comme fan lañ jëm. Même Birame Souleye Diop lu mu def Macky Sall lu mu rëy rëy rëy, bu demee ba génn vidéo ne maa ngi déglu rek, foofu wax waratu fa am. Parce que ñun ñëpp ay jullit la ñu woye suñu bopp. Tey nit dof ba mu defee la mu def, génn vidéo ne maa ngi déglu, kon léegi baal ma àq, kon jaratul wax doomu aadama Sénégal. Xam nga bëri fan yee dama dal, dafa am benn oto boo xam ne auto administration la, AD la, dama arrière mbëkk ko, bi ma arrière mbëkk ko ci porte bi, ma génne xool ko muy AD, waa ji ne ma baal ma, ma ne ko dooma lu ma la baal ma, kii auto administration la. Bu ma la waxee baal ma, maa koy defar, bu ma la waxee baal ma, maa koy defar, droite ma dem defar ko. Ma dem sa atelier ba, waa ji ne ma temps la, ma génne ko jox ko, ne ko defar ko, peinture ko, jox ko mu dem.
Parce que gis nga doomu aadama da nga ko jox cër bi mu moom, ndax xam naa ne oto bi moomu ko, man oto bi ma yor maay borom. Kon buñ demee ba nga xam ne tey Sénégal baal ma ak amatu fi njëriñ, kon koo ca tooñati amul baal ma ak. Fa futteekul nga taw fay ak moom. Mais dama xam ne bi to loo ma def lu mu rëy rëy rëy, wallahi boo ne ma baal ma ak dootuma ci teg lenn loo mooy fas yéenaa gungale si saayiran wa baatinan. Waaye baal ma ak du tere ñu tëj la. Kon ku fi defate dara xaaral kaso, mais bul wax baal ma ak. Wirto Sénégal ñoo ko bokk. Macky Sall 7 weer moo ko fi dese. Mu neex ko day dem, mu naqadi ko day dem. Gënul Senghor, gënul Abdou Diouf, gënul Mamadou Dia, gënul Abdoulaye Wade. Te ñuy ñëpp ay doomu aadama leen yoo xam ne amul luñ liggéeyal nañ seen réew, luñ leen may tontu ko may Macky Sall. Réew mi kenn du fi avancé ay élection 2 at du fi am. Macky Sall du fi bokk. Réew mi kenn du fi avancé élection 2 fan du fi am. Man na Macky Sall gërëmee naa ko benn côté kese Vito, benn côté dafa feeñal na fekk ak tappale kër yi nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal ak ñi ko doon kesan dëgg sërëx. Te nga xam ne ni tey yow boo ne ko Macky Sall bokkal bokkal bokkal, boo bokkul xamuñ fuñ jëm, yàggal ci ñun. Macky ne bokkul, nga ne ko jërëjëf, merci, li nga dafa baax. Kon mu ngi mel ne nga ne ko Vito jaaral si yoon bi, yoon bi moo si Vito jaar si beneen yoon, nga ne ko yoon bi moo baax. Kon yow bi ma la tànnoon dëgg sërëx la woon. Lim def na ni ba Sénégal yëpp di ko wéy na ci continuer. Macky Sall, wallahi wal kitaab yi, barke Seydina Muhammad laa la gëñal, ba léegi xelam génn gut ci dem troisième candidature. Moom dafa yaakaar ne mu ngi saf Sénégal yi te safatul Sénégal yi. Si ngoom dajji ngaam, xam nga si ngoom dajji ngaam moom lay saf jamono ji dajji ngaam, nga xam ne nii boo yiyee benn minute bu yàggee sa ngaam yi métti métti fa ak benn police si ngay lekk. Na bàyyi xel ne moom Yàlla da koo jox loo xam ne joxu ko ñu bëri te gënu kenn, ëppul kenn di jàng. Yàlla sagal na ko ndax nekk na doomi Fuuta, nekk doomi Fatick. Yàlla sagal ko ci digg kanami noonam ak kanami soppeem. Yàlla toog ne ko hee yow gënoo fi, dafa fi lenn, mais dama bëgg nga doon président Sénégal ba ñu xam ne doomu aadama ba mu nekk gëm sa bopp rek moo am solo. Ndax tey dem naa ba nee ba papam daan fanaan fa mu nekkoon, ndax Balaye Gassama doomi Pa Macky Gassama sama xaritu benn bakkan la. Tey Yàlla na ko hee Macky kaay ñu xam ne yow sa way jur sa ña xam ne la doon dundalee, te képp ko dundalee sa doom ñàkk wu barke noo def ma barke. Kon Macky barke na, Macky Sall barke na, li mu am Yàlla na ko muurloo. Kon bu ko kenn dugg ci guute goo xam ne tey ëllëg lim fi liggéey yëpp day far. Ku ne Macky liggéeyul fi wax nga loola neex. Macky liggéey na fi, waaye nag bu liggéey ba pare indi fi guute goo xam ne tey day tax lim fi liggéeyul yëpp mu yàqu, dara àdduna jor 4000 milliards ñi ma koy wax jox nit te liggéeyul la dara. Loolu koo ko ku la ko def da nga ko diggaale ak moom. Macky Sall barke na, la ko way juróom doon jox moo barke, ndax ña xam na ko doon jox. Ba mu toog tey mu tepp ko kenn ci Sénégal yi moom sël ne ko kaay nga jiite pays Sénégal, jox ko pare ju koy garder, jox ko avion, jox koy policier, na ko yaaras yëpp, yaay kilifa ak bépp Sénégal, sëriñ ak yëpp. Bu génnee daw ci tali bi, mataar yi di jiitu di wàcce tali bi. Tey Macky Sall bu wàccoon tey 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 suba bu ñuy dem kaw la maam bu ñu bokkee tali bi kenn du ma wàcce, day ñëw moom kay damay man oto ñëw doublé ma wala ma man ko oto doublé ko. Dégg nga? Kon nag xam ne li ko Yàlla jox moom mu du moom.
Macky Sall lay
Cër la boo xam ne ni Yàllaa ko xàcc ab cëram jox ko ko. Kon na delloo Yàlla njukkal, na delloo Yàlla, na delloo njukkal Sénégal yi. Na muy delloo Yàlla njukkal nag mooy ne ko Yàlla yow de yaa ma dénk 17 millions de personnes ne ma jiite leen. Wax dëgg Yàlla bëgguma kenn faatu si ñu ne sama aye la faatoo, bëgguma kenn am ci lu ko naqadi ñu ne sama aye la ko amee. Yow Yàlla bàyyil ma delloo la njukkal, may sa xeet bi jàmm, may leen salaam, may leen tawfiix. Bu ma liggéey ba ma taseeg yow doo ma xisaab ci lenn loo xam ne ci li nga ma jiitu woon lay doon. Ne ko askanu Sénégal yow nam leen di nan leen di delloo njukkal mooy ne leen yéen a ma faloon, wóolu ma, réew maa ngóog, yéen a ngóog, tànn leen ku leen neex mu jiite leen, Yàlla defal leen jàmm. Kon bu bëgg boo bëgg am Yàlla relation fee la, boo bëgg am Sénégal yi nii la. Kon Macky Sall maa ngi koy ñaan man en tant que frère am na xoolaat boppam bu baax. Ñii ko topp ay njéeréer lañu, tool bu ñu dem dañ koy yàq, dañ bëgg yàqal Macky Sall, te Macky Sall barke na ndax lañ ko jox moo barke. Kon nag Macky Sall dañ koy ñaanal na xam ne tey ni mu jàppe doomi Sénégal yi di leen tëj ci kaso bi, na xam ne suñu doom jee di Amadou Sall yal na ko ci Yàlla musul, waaye na ko xool ci moom xam ne moom ne Amadou Sall nekk ci moom noonu la nekkee bàyyi xale yi mu tëj yëpp, noonu la nekkee nijaay xale yi mu tëj yëpp, noonu la nekkee grand frère gars yi mu tëj yëpp, noonu la nekkee ay mbokk ñu mu tëj yëpp, noonu la nekkee ay xarit ñu mu tëj yëpp. Macky Sall du ma ko mës a sikk ci lu bari, ñu ko wër xamul lépp, mais gars yi duñ ko xamal, dañ koy jeex rek. Yaa fi man, yaa fi ëpp xam-xam, boo tegee sa tànk fii da ngay jàll, Sénégal yaa fi gën, Sénégal yaa fi man. Mais dañ koy nax parce que ku dul xew amul ko xew, xewi woo amul fenn. Yàlla rek moo xew te du ma sa xew yi. Yonent Yàlla Muhammad ke moo xew te du ma sa xew yi. Wulu Yàlla yi ñoo xew te du ma sa xew yi. Alquran moo xew te sama wittoo. Xoolal messia bi fi dàqawee mu génn Mi mu génn musique ren, bu déwénee mu tëggaat ko, kenn du jënd kaset bi. Képp ku julli faatiye ngay jàng teg si aw saar. Alquran amul pirate. Bët bu set ay faatiye la gay, ay millions de faatiye la gay dóor. Te ba tey mu ngi saf. La may saf ko ma ci ko xam. Macky Sall, jàmm laa ko yéena. Te di ko ñaanal, di ko ñaanal njabootam, di ko ñaanal Sénégal yëpp. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Man dama ko yéene li nga xam ne moom la liggéey Sénégal. Mu nekk symbole boo xam ne ni tey dañuy bind histoire ci moom. Xam nga keroog gars yi dana Macky Sall waxuñ histoire, bind na ci moom, bind na histoire boppam. Loolu nag bu ko puus yàqal, bu ko dangaa ñàkk fayda yàqal, bu ne ko bu ko fi boo fi jógee kenn du am ko juróomi yaa ko yàqal. Macky Sall ba muy ñëw dafa bett doomu aadama yi, mais kenn ma soo xam ne Macky kii wittoo fii kenn amul fi xam-xam. Kenn ku nekk la nga mën jàng, am ay diplôme, nekk si njub ak jubal, doomu aadama yi wóolu la, ñu fal la. Yàlla ñëw na foofu loxoom teg ko sa kaw, gunge la. Lii la moo fi am. Mais amul ci kenn koo xam ne ni da nga dox si kaw suuf si muy doon or, wala nga dox si kaw suuf si muy tekk ay gàncax. Déedéet, da ngay dem jàng ci école yi naxante yi rek, nasaraan yi, ba ne am naa diplôme nangam, diplôme nangam, nga dem dekki leneen. Ñu toog dugg ci politique, gars yi nga dog talaw sa lamiñ di wax, gars yi wóolu la, fan la Yàlla ne waaw samay nit de loo man ay millions de personnes duñ wóolu nit yaakaar ko ba pare, mais tegge sama loxo ci comme te am na ko comme yaakaar sa yaakaar du tas. Te ci biir nit ñi lay nekk ba am na ko koo teg kaso doo tax teg kaso ci àdduna. Am na ko directam réew mum tuuru, réew moom Yàlla ji du fa taw, ngelawal kese fay ne, bu tawee gàncax gi du baax, nit ñi danañ xiif, dana leen rey. Te benn nit la boo xam ne ku ñàkk fay dana dem ci kanamu nit ñi. Mais deretam ke bu tuuroo ci ay caaxaan, Yàlla dina fagaagal waa réew moomu. Am na ko ket boo ko métti li ci ay caaxaan, réew ma dootu jóg ci métti métti. Te ñooñu ñu ngi suñ biir, kenn xamul ñan la. Kon gouvernement bi nañ wàññi tëj mi, gouvernement bi nañ wàññi akkisi mi, gouvernement bi nañ wàññi sos gi, gouvernement bi nañ wàññi ni ñuy torturer. Adduna amul solo. Fii dañ fi jaar di jàll. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayhaa faanin. Lépp lu fi tooy da nga wow, ku fi dee dëgg, ku fi dund da nga dee. Kon nañ bàyyi xel Yàlla, xam ne Yàlla rek fi nekk. Ku mu neex Yàlla fi nekk, ku mu naqadi Yàlla fi nekk. Bés dana ñëw ñu ne guddi na mbaa naaj na. Bés dana ñëw ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Amul kuñ ko dul wax, amul kuñ ko dul wax. Yéex a gaaw fi ne, waaye amul kuñ ko dul wax. Kon nañ fàttali ko bàmmeel, ñetti fan bàmmeel, fa sa bakkan yi saxañ ko, jël xobi ci déem di la ko sangee, jël parfum bu jar 400 sangee la ko, jël pesaab dërëm ñawee la ko mu weex tàll, ñu xotti pax mi ne la ci yem, sul la ci wala gannaaw dem lekk ceebu jën. Bés boobu ñetti fan bàmmeel yooyu, incha Allah bu la malaaka yi tiimee di la lekk, war nga leen mën a rendre compte loo xam ne incha Allah dina la mën a déggal ñu si la dugal àjjana. Yal nañu ko Yàlla defal tama ñu xol mu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man lay siyaar bu baax.
Jërëjëf. Fay May profité di nuyu.
Jërëjëf doom day.